Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sama kaddu di leen fekk ci jaam te di leen bay ci jaam. Ibrahima Diouf ndongol Murid Sadiq di leen indi naafila guddi juróom-ñaareel gi. Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu di wax ne képp ku ci julli juróom benni rakka, ñetti selmal la, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon, qul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon. Laaya ju ci nekk nee na des na ko ci bindal aw yiw, mu ne te des na ko bindal tuyaabay ku saraxe 1000 dinaar, mu ne te lu mu ñaan Yàlla suñu borom mu may ko ko, te des na ko bindal tuyaaba ju toll ni li mu bési àdduna yépp ndeysaan. Ah kon macha Allah, loolu am na solo lool. Mu ne te ndeysaan laaya ju ci nekk des na ko ci bindal tabaxal njënd lu rëy ci àjjana. Bokki jullit yi, bokki taalibe, lii moo nekkoon naafila guddi juróom-ñaareel gi, nekk juróom benni rakka, ñetti selmal, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, kaafiroona juróom-ñaari yoon, lixlaas juróom-ñaari yoon. Yàlla suñu borom may fekkee tal ñu yàgg koy fekkee. Kon maa ngi sàkku ba léegi ngeen abonné ci Murid Sadikh TV ndax moo ñuy dooleel. Kon abonné leen gaaw Murid Sadikh TV ca kaw ca kanam.
Yaa xayra dayfin